Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal, di jiital si nuyu bi kilifa ak jataay bi Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Sooy bu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér ba mboolem naal yi nga xam ne naal na ko ci lëggeel ko lislaam, maamam Sëriñ Tuubaa Si Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, mu matale ko nam gën a rafetee te ànd ak taalibe yëpp rek. Di ziare ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di teg na yóbbu groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen andi woon, muy kenn si ñi àndoon ak ku tedd gi Sëriñ Tuubaa Si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, doonoon jàmbaar, doonoon ab liggéeykat, doonoon jaamukatu Yàlla bu mag a mag a mag, jeexoon tàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa, liggéey si yooni liggéey bu rëy, liggéey boo xam ne foo xool gis ko, foo lambu daj ko. Jàmbaar joojee mooy as-Sayqu Ahmadu Jaw Paxa. Kon Sëriñ Ahmadu Jaw Paxa moomee leen andi woon tey ngir tënk ci ak dundam. Sëriñ Ahmadu Jaw Paxa nag mi ngi ganee àddina ci atum 1867 ci dëkk bu ñuy wax Paxa. Waajuram wu góor mooy Sëriñ Paate Jaw, waajuram wu jigéen mooy Soxna Faati Jeng. Paxa nag mi ngi nekk ci sowu Sagata Geet. Bi mu amee 6 at, moom Sëriñ Ahmadu Jaw Paxa, la ko xaatif ne daa am kàddu gu ko ne: ngóor si, demal jàngi, jàng mooy sa wàll, jàng mooy sa wàll. Kon bi nga xamee ne ak xaatif dikkal na ko, te mooy kàddu gu ko ne ngóor si, demal jàngi, jàng mooy sa wàll, daa daal di takk ay bagaasam, tàgguwul baay, tàgguwul ndey, ne mes, kenn xamul fu mu dem. Muy jàng, di jàng, di jàng ba wuttu alxuraan, tàmbuli xam-xam. Mook Sëriñ Alxaaji Malik Si jàngandoo nañu. Nekkoon na ku géeju ci xam-xam moom Sëriñ Ahmadu Jaw Paxa, ba daan na bind ci ay adresse am malikun nuhaat wa luqawiyina. Waaw, ñi nga xam ne dañoo dégg naxwu ak luxa mooy seen chef, mooy seen buur. Bim jàngee ba noppi daal di delsi. Bi nga xamee ne delsi na, xaatif daal di dellu si ne ko am kàddu gu delsi waat ne ko demal seeti Sayxu Ahmadu Bamba, moo yor li ngay wut. Mu daal di seeti sëriñ bi. Mi ngi gisee Sëriñ Tuuba Mbàkke Kajoor, daal di fay jébbalu. Gannaaw bi dikkaat na Mbàkke Kajoor. Wax nañu ne li waral ak dikkaatam Mbàkke Kajoor moo di dafa nekk Paxa, taalibe yi nekk ci biir kërug sëriñ bi di sol seeni dàll, di sol seeni dàll ci biir kër gi, ba dàll yi di moolu seeni borom. Ba mu ko sonalee nag moom Sëriñ Ahmadu Jaw Paxa, ba ko moolu yooyu sonalee, ci la bàyyee ko Paxa ngir laa biire si taalibe yi, ñu bàyyi ko, bàyyi dàll yi ñuy sol ci biir kër Sëriñ Tuba. Bi mu agsee Mbàkke Kajoor, Sëriñ Tuba ne ko defal ni Yàlla def, xam ba pare noppi. Mu xam ne amul ndigal ci laabire taalibe yi. Booba la Sëriñ Tuba dikk Mbàkke Bawal, Sayxu Ahmadu Jaw Paxa daal di dikk Mbàkke, takkoog sëriñ bi ba Daaru Salaam, ba Daaru Alimul Xabir, ba Daarul Manaan, ba Tuuba. Nga gis ne tàggoowunu benn yoon. Sëriñ Tuba tarbiya na ko ci diir boobee ba yeewi ko. Mook Sëriñ Moodu Xari Mbàkke Pofdi ñoo bokk bés bu leen Sëriñ Tuba yeewi ne leen nañu dem sampi kër. Nga gis ne ci waxtu ndawam la joxoon boppam Sëriñ Tuba, ba Sëriñ Tuba noppi ci moom. Daana wax naan: dangeena yéexee Bàmba, nun nu teelee Bàmba, ku yéexee Bàmba cey ku teelee Bàmba. Lii firndeel lii moo di ne waxoon na Sëriñ Tuba ne ko: min jay sasin xaaba fiihi ma madat sannatun ila wajaada bima yaqdil hawa ijali wa xablahu kuntu maawo kal walidi lahu arfan bi arfin sabbiyan in jahil tasalli. Bayri li muy firi mooy.
Daa wax ne ci atum jaysas, mooy 1313, la sëñ bi fàddu dem ci tukki géej gi. Diir boobee nag amul menn at muy ñëw ba jàll lu dul ne sëñ bi jox na ko xéewal yoo xam ne si lay faje ay aajoom yëpp yëpp yëpp. Te lu jiitu lool nekkoon na ànd ak sëñ bi mel ni ab xale bu ndaw ci ronam. Waaw, sëñ bi taxawoo ko ci côté yëpp, ci fànn yëpp. Mu ne lii nag boo ko réeree na nga laaj, wala ja ñi xam, waaw, den la waxal. Kon ci tënk, sëriñ Ahmadou Diaw Paxa mi kon kenn la si ñi àndoon ak Sëriñ Tuba. Lii ab tënk bu gàtt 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 la ci ak dundam, waaye muy tënk boo xam ne ku ci taxaw mën nga see jëlee ay njëriñ yu baree baree bari. Kon di ñaan sunu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah salatan daimatan bi dawaam mulkillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki As-Samadiyya, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, tey jiital ci ziyaar bi sëñ Abdou Samad Ibnu sëñ Souhaïbou, nga xam ne ak bëggam lu baax ak yaatalam moo tax muy fàttaliku mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëñ Touba, te ku ci ne doy sëkk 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 kéemaani Sëriñ Touba. Bu la neexee xool ko ci ñoom moo gën a gaaw, ndax sëñ bi da cee wane boppam baax a baax a baax a baax. Ilay xaada allahu ma lam yakuni wala yakuna abadan li mumkini. Bu la neexee firee ko magam ñooñu, mag ñooñu mu àndaloon, xasidaam yi, dëkkam bi, jumaam ji, doomam yi, kenn fekku ci sëriñ bi ba ci ay taalibeem. Sëriñ Moustapha Ndaw ñuy siyaare bu baax. Daanaka li ëppoon solo danga koo tënk, nga xare moom ñëpp may na cee jariñu, ndax taarix bi dafa leer lool, tege ci xam-xam, te ni nga ko waxee noonu rek la. Ku teel a jaxasoog sëriñ bi la, ku ko teel a nangul la. Noonu nga ko waxee rek ni ko Atif moo ko wax ne demal Daliba, mu dem Daliba ba wannu lef dellusiwaat. Atif moom moo ne ko demal seeti Cheikhul Khadim, moo yor sa mbir. Mu fekk Mbàkke Kajoor, jébul ci sëriñ bi. Ñaareelu yoon boobu yi nga wax, nga xam ne daa ñëwoon ngir laabiire taalibe yi, te mu mel ne loolu ko sëriñ bi wax, ndax ne fam toog ca paxal la dégg daal yi dongo yi sol ci kër sëriñ bi di leen móolu, mu ñëw ne leen labiré. Naka mu nuyoo sëñ bi, sëñ bi ne ko man jaw defal ni Yàlla def xam ba noppi bàcc. Noonu yi nga ko waxe rek, noonu la demee. Ku yàgg bëgg a dimbale taalibe yi la, bañ na ko ba fee ñu ko denc ci barabu sëñ Daam Abdourahman ci gannaawam tuuti. La ko sabab mooy mag ñi jiitu woon, dafa laaj ñooñu bañ tàggatoog sëñ bi luñ jëflanteeg moom. Bañ ku nekk waxee ba yegg si sëñ Daam, sëriñ bi ne leen wax leen lu ngeen bëgg ma defal leen ko. Sëñ Daam wax ko ne ko damaa bëgg ki njëkk a jébbalu ba ki mujj a jébbalu, képp koo xam ne def na ci lu naqari Yàlla bañ war ko ca mbugal, nañ ma mbugal te bàyyi jëmm ja. Su ko jëmm ji attanu ci, nañ ma ko soppil jëmmi malaayika ba mu attan ko. Nee na ci la sëriñ bi ne xaaral ma laaj ko sa borom, ne ko ne sëñ Daam sa borom dëppoo na ci yow, waaye nag del naafila kaamilu alquran bés bu ne. Kon ba mu déggee loolu nag mu ne ah, ñeere li ñu wax ñoom lay jariñ, waaye sëñ Daam nag li mu wax képp ku jébbalu rek, su ku jébbalu rek sëñ Daam dugal na la ci biir. Kon nag sëñ Daam moom i daal yaatalam googi maa ngi ñaan bu ma fi jógee nañ ma fa yóbbu. Kon lii mooy sababu ñu denc ko fa ci sëñ Daam Abdourahman. Waaw, moom Cheikh Ahmadou Diop Paxa nag moom doom ne dann sëriñ bi ba am Lu mu xam ci sëriñ bi ak su néew ca la xamee ne sëriñ bi moom kenn du moom, nangootul ku tudd sëriñ bi tudd dara. Feeñal na ko fépp ci waxam yépp. Te am na foo xam ne dafay wax ne imaamuna al fardu allazi laa yajmahu wala yusanna wa siwaahu yajmahu kama yusanna. Nee na sëriñ bi deesu ko limaale ci mbooloo, deesu ko ñaareele, deesu ko ñetteele. Daana wax ne sëriñ bi fardu la, dafa dàqu. Daf na ko sax ay bayit: ahmadu jawun wa cheykhuhu fardu sama wal ardu taxta al jawi la taxta sama. Waaw, sëñ Bamba fardu la, asamaan la. Waaw, ku dul sëñ Bamba nag yaa ngi ci ron jaww. Waaw, mooy jaww te ardu mi ngi ci ron jaww. Loolu daa wax. Daana wax it ne du nin ku def, du yéen ki def, yàllaay ki def. Li yàlla def bu leen neexut nu ngeen di def. Waaw, daana wax ne muritoo xam leen ne ren bañi Bàmbaay torox, déwén it ñooy torox te dootuñu noppee torox. Daana wax ne it da ngeen a yeexe Bamba te nun nu teele Bamba, ku yeexe Bamba ñee ku teele Bamba. Daana wax it ne gonek sëriñ bi donte guy boot la, nee na mag mu nar a torox koy lux mbuutu. Ku weddi lii ñëwal mos Ahmadu Jaw, boo fi jógee ku la woyte nga ne ko jaw. Waaw, kon ñooñi kéemaan lañ ci kéemaani sëriñ bi. Kon tey jii bu sëriñ bi waxee nañ leen fàttaliku, mayees naa jariñu ci ñoom bu wér a wér wér, ndax seen pas-pas ci sëriñ bi daawuñu ko booleeg dara, te luñ mës a bëgg rek sëñ Tuubaa saafara na ko. Noonu mu ko waxee ne ba mu noppee gis sëriñ bi, sëñ bi dem ci géej gi, ay mbiram dafa gën a yokk ba ni sëñ bi dellusee. Mas naa xëy benn mu xaddam boo xamee ma nga jóge woon ku ñuy wax Kër Mañang, ñëw suba teel nuyoog moom, ne ko jaw, man de xam naa li la sëñ Tuubaa defal dëgg la, waaye nag dama bëggoon daal ni ma gisee yàpp wata boor wi ak daara ji ni muy riire, ñàkkul looy wird, ma bëggoon rek nga baaxe ma ko. Xam naa li sëñ Tuubaa defal dëgg la sax, waaye ñàkkul nag secret booy wird. Mu ne waaw, nañ ma indil xalima ak daa. Waaw, ñu indil ko xalima ak daa ak këyit, mu daal di sadd bayitam yooyu, daal ne mahabbatu abdul xadimi wirdi wa hiya la daa sil hars xayru wirdi, mahabbatu abdul xadimi takfi sarran wa an jalbi xuyóoran takfi, mahabbatu abdul xadimi tuxti barakati min barakatil muxti, mahabbatu abdul xadimi janna tudxilu ahlaha min insil jinna. Daal ne ko xëpp ko, ne ko lii lay wird. Bëgg sëñ Tuubaa mooy ngën gi wird ca borom aras. Bëgg sëñ Tuubaa moo gën a gaaw ci bu dee da ngay fekk wala ngay ñoddi. Bëgg sëñ Tuubaa moo gën a gaaw ci booy sàkku am koom wala barke. Ne ko bëgg sëñ Tuubaa nag moo gën a gaaw ci tàbbi aljana ci nit ak ci jinne. Mu xaddam ba yuux. Kon moom fii la ne woon ci sëñ Tuubaa. Moom sultaanul xaarifiina ji li ko indi mooy ca gànnaar, ndax sëriñ bi mu demee gànnaar dafa mujj naari gànnaar yi di ko laaj secret yoo xam ne sëriñ bi di leen tontu, mu neex ci ñoom ba nar a gàllankoor li sëriñ bi def. Sëriñ ba daal di koy woo ca gànnaar, fekk ma nga ca paxa ga ca geet, toog ci ay tuuri sàqam di sembalu. Mu jekki-jekki rek daal di xaaju ne sama sëriñ woo na ma, daal di takkulu fas, ñu takkal ko fas, mu bàyyi fa ñu doon semb. Wax na ne sëñ Tuubaa da koo taxañal yoon wi. Nee na bi mu yegsee sëñ Tuubaa ne ko mat jaw ku la woolu, mu ne ko Mbàkke sa kàddu lañ dégg. Mu ne ko wax nga dëgg, naar yii kat gis nga leen ne muy soy joxoñ ko ne ko soyub naar yii ngay seen, dafa am laaj yu ñu may laaj, ma di leen tontu mu neex fi ñoom lool, te su ma leen toppee lii may lii ma lii lii man aw ma jot. Waaw, aw ma jot, ndax juróom benn weer yi dama koy julli ci yonent bi, juróom benn weer yi dama koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma bëggoon nag nga tontul ma leen, ndax yaa leen raw fuuf. Waaw, daal di koy joxoñ ne ko mooy soyub naar yële, ne ko seen lettre yaa ngi nii.
Sëñ Mat Jaw jël lettre yi, nee na ba mu yeggee ca naar yi, naar yëpp mu tepp seen lettre tontu leen. Mujj yàgg naar yi naan ko anta cheikh, ndax yaay sëñ bi? Nee na mu naan leen laa ana xulaamuhu, man day ndongo sëñ bi rek laa. Ñu ne ko nag ay na cheikh? Mooy leen cheikh tey neexut a gis noonu. Ñu ne ko ñun laajatuñ dara, gis cheikh képp leen bëgg ba saafanteeg moom jébbalu ci moom. Mais waaw, loolu nag bu ci desee faaw dañuy laaj ndigal cheikh. Ñu sëriñ bi joxee ndigal rek, waxtu wu mu wax rek ma jël si leen. Bi mu delloo ci sëriñ bi ba tàmbali di bëgg wax rek, sëñ bi ne ko Mat Jaw, xanaa xamoo ne bi ngay dox jëm ci naar yi maa ngi wàññi sa jéego yi, waaye benn jéego boo ci tegoon rek doo wax sax luñ xam. Waaw, mu ne ko waaw Mbakki, ñoom day laajatuñ dara sax, dañoo wax ne day jébbul képp lañ bëgg ak saafonte yow. Waaw, ma ne nag ma loolu laa doon sàkku si. Sëñ bi ne ko baax na, comme mën nañoo ñëw ginnaaw takkusaan. Bu ñëwee mu jiite leen ñoom ñëpp. Ba ñëwee naar yëpp dañoo takkale seeni dara, daal di yuuxu jébbalu ci sëñ Tuubaa, muy naari bani ndeymaan yi gën a ñaw, surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Biñ demee nag sëriñ bi ne ko Mat Jaw, demal ca kees gee nga dal fa ta xam ne ñii kat daañ dellusiwaat. Nga waxe loolu nag sëñ bi ne ko ah Mbàkke de damaa bëggoon waxtaan, man de lu xalima yuut ci daa, lu xalima di yuut ci daa maa ci raw ñëpp, waaye nag damay ragal ñu laaj ma loo xam ne newul ci kayit, newul ci téere yi de. Dama defee ne kat soo bëggee ma defal la liggéey bi ni nga ko bëggee, danga may wan lawhul maxfuus al mulk wal malakut. Waaw, ñaari wet yëpp bu ma ko gisee day danaa mën a def sa liggéey bi ni nga ko bëggee. Sëñ bi ne ko Mat Jaw wax nga dëgg. Ne ko kon demal ca kees gee nga fanaan fa te jaaxaan bu la dara tiim. Sëñ Mat Jaw ne ma jaaxaan ca kees googee fanaan, ba ma xëyee ma gis lawhul maxfuus, mulk wal malakut, ñaari wet yëpp, ba suñ borom bindugul dara ba keroog bu suñu wal dara umpatuma fi. Ma ñëw na sëñ bi tubaarkàlla gis naa ñaari wet yëpp. Ma ne ko ah Mbàkke de bëggoon naa ne waxtaan de. Man kat bi ma jógee jëm si liggéey bi laa tàmbalee gis lii ñaari wet yi, may ragal nag liggéey bi jeex nga nang ko ci man. Waaw, sëñ muñ na ko Mat Jaw rafaatal nañ la ko. Xanaa xamoo ne Mat Jaw su ma dee asamaan dama laa bëgg a def ngay jaw. Moom moo taxoon mu ne Ahmadu jawwun wa cheykhuhu fardu sama wal ardu taatal jawi laa taxta sama. Waaw, kon foofii la newoon, foofii la féete woon sëriñ bi. Li ko sëriñ bi defal nag moo yaatu lool, ba noonu mu ko waxee woon rek ma indi ci tuuti. Sëñ Mat Jaw dara wax ne sun sëriñ ba sëñ Murtala Mbàkke koy nettali, yàlla na ko yàlla yokk ay leer te taasuñ ci barkeem. Nee na su masaa ñëw ci marché bu Gosaas ba fekk fa sëñ Mat Jaw Paxa, nee na sëriñ Mat Jaw day wàcc toogu bi mu toogoon, nee na teg ko ca toog ci suuf, ne ko sun sëriñ ba boo ko masaana liggéeyal ba mu ne la tëf, boo ñibbee di cheikh sëriñ sii boo leen liggéeyalee bañ ne la tëf, boo ñibbee di ndóol. Waaw, loolu la daan wax. Bu ko defee sëñ Murtala dëgg. Waaw, pas-pas su njëkk yi ak pas-pas yi ñoo wute, ndax seetal ñi génne woon ca daara yi sëñ bi ak ñi génne suñ daara yi. Waaw, kon kooki foofu la newoon. Moo tax bi ko sëñ bi ne tëf, bi mu ñibbisee mbooloo mi bari lool ba xajatuñ ci tool yi ñi nga xam ne moom la ko bàyyam bàyyi loon. Ñu kalaamee ko sëriñ bi, sëñ bi woolu ko Mbàkke Kajoor. Mu ñëw mu ne ko Mat Jaw, damaa dégg da ngay dugg ci tool jàmbur yi. Sëñ Mat Jaw ne ko yow mii yaa dugg ci tool jàmbur yi. Sëñ Tuubaa muñ ne ko nu ma dugg ci tool jàmbur yi? Mu ne ko ba may Mat Jaw Paxa rek la ma sama baay bàyyi loon, mënu ma ko woon a bay. Yaa ma booleeg mbooloo moo xam ne xajatuñ ci li ma sama baay bàyyi lan. Sëñ bi ne ko wax nga dëgg. Waaw, waaye Mat Jaw digal naa la nga dem ba ci àllub Saalum bi, ba foo xam ne suñ borom rek lañ koy moomale, nga toog fa xaraf sa borom. Ca guddi ga la sëñ Mat Jaw màng ñetti paxa yépp, ñii war ay fas, ñii war ay mbaam, ñii dox, ñii ay sareet, ñu màng rek topp àllub Saalum bi. Ko fii nga xam ne bi nga xam ne la ñuy jub Gusaas, Boobu dara newu fi, digg manding la lañ yem ci gaynde. Bi gaynde gi déggee riir mi ak coow li la génn ci ngi gis gi mu newoon, daal di fudd. Am ci mag ñu ne ah, daa mel ni dañu am ci gaynde de. Waaw, ñu joxalante ko ba mu yegg ci moom, mu ne waaw kay, foofu la ma sëñ Bamba doon wax, taxaw leen, ndax rab woowu kat suuf soo ko fekk kenn du ko moomele kenn ku dul suñ borom. Bu leen dem kanam, bu leen dem ginnaaw, taxaw leen. Ñu ne taxaw sëpp, ñu jàkkaarloo gaynde gi, ñu di ko xool, gaynde gi di ko xool, mu di ko xool, gaynde gi di ko xool, ba yàgg gaynde gi jékki-jékki fudd. Waaw, ne siw ba séenatuñ ko, mu daal di léemu, ñu daal di gor. Mooy paxa googi 1909 9 la ko sañcoon. La cay kéemaane it, bi mu sañcee ba noppi ñu tàmbali gas teen bi. Teen bi bi ñu demee ba ca biir nag, ñu mel ne dañoo jot lu mel ne doju gaas, nga xam ne dong yi ku dugg rek yuuxu, ku dugg yuuxu. Mu bàyyi ko, ñu ne ko wutal beneen te ñoo gas feneen, mu ne mukk, teen bi mag moo bokk ndigal, ñoo bokk am Sëñ Tuubaa fi yabal, moo may liggéeyloo, du ma ko soppi. 9, 10, 11, 12, ba mu dégg na Sëñ Tuubaa ñëw na njaareem 12, mu daal di xëy na góor gi Matar Fall, kaay gi ma sëñ Bamba wax ko sama bënn gi. Bi mu yegg see njaareem, Baye Matar Fall ne maa nga boo fële. Ba mu nuyoog sëñ Tuubaa, sëñ bi ne ko Mat Jaw, ana sa teen ba? Mu ne ko ma nga fa, neex lool, bari ndox lool. Nee na ñuy wax leneen. Waaw, ñuy wax leneen ba sëriñ bi ñaanal ko. Bi mu génnee, góor gi Matar Fall nee na ma daw kar ko ne ko waa sëñ Mat Jaw, yow xanaa da nga gis sëñ Bamba tàggu sago, xamatoo yow sëñ bi ne la ana sa teen ba? Nga ne mu ne ko nag sëñ, nga ne ko ma nga fa bari ndox neex la. Mu ne ko da ngaa xamut waxi sëñ Bamba. Bu ne moon ana sa bënn ga, ma ne ko moo ma tax a jóg, waaye dana ma ana sa teen ba, man am naa teen, nan dem. Ba mu demee ci këram gi ci njaareem ci guddi gi la doj bi mu nee tëll, daa mel ne kënu paxa gépp yow ñu ne loolu mu doon, ñu daw xool teen ba, ñu ne teen ba la de, ndox may sotti di sotti di sotti, ñu tànk ca ñaari bidon ne la teen bii de moo taxoon sëñ Mat Jaw Paxa dem njaareem ngir sëñ Tuubaa. Kon nag nañ duy ay bidon fekk ko njaareem, ndox ma njaareem lañ ko fekk, ne ko lii ca teen ba la jógee. Mu ne Matar Fall, kaay xool, da ngaa xamul sëñ Bamba, jëlal nan dem. Nee na ba mu demee ci sëñ bi waxu ko dara, daane ko ndox maa ngi nii rek. Sëñ bi it waxu ko dara, daa ñaan, daal di ko ne ko bismillah. Ne bañ ñëwee mu daal di wax ci dongo yi ne leen koo xam ne daf ko wax ne ko demal nga sangu farat ba noppi jàpp te dugg yóbbu ndox, dugal ñaanu sëñ Bamba gi ci biir ndox mi, te boo demee ba jub teen bi ba jub ndox ma it bu ko laal, na nga ko sotti wax bismillahi. Yëg ba mu demee ba yëglu rek ñu téye goj, mu daal ne bismillahi, mu ne baax na, mu génn mooy leen xéewal jongoog lu mënta saafara amul. Waaw, kookoy sëñ Mat Jaw Paxa. Noo ngi jéglu bu baax tey wàccee kàddu yi fii ñu toll ngir ak soññee ci ñun ak taalibe yëpp, ndax moom kat yeggoon na foo xam ne da sultaanu xaare fii ne jooji da ko jëloon sànni fële. Lu yitte rëy rëy, lu aaju rëy rëy, daaw leesu barke borom Tuubaa. Waaw, te yitte jumman di doon barke borom Tuubaa, te ni nga ko bëgg nga koy amee. Cheikh Issa Diène sax mas na am taalibeem gu am wér di xel ba jaaxal ko lool. Mu lu mu ko defee rek mu riiwti ko, mu mujj sëñ Issa yeew ko, wax ne nañ ko yóbbu sëñ Mat Jaw, te nee leen ko nag bala koo yeewi na am comme doxalee digg mag bopp, digg mag moom. Biñ ko indee na ko sëñ Issa de da koo jaaxal, muy ponkal moo xam ne mbaar ay mbaar mbay. Mu ne ko sëñ Issa de nee na bala nga ko yeewi na nga am koo doxale si digg ak moom. Sëñ Mat Jaw jël ab kaas def ca ndox, barke borom Tuuba, tëf jox mbaar, mbaar ne setti kaas bi, mel ne luy barkeelu ci kaas bi. Sëñ Mat Jaw nañ ko yeewi, ñu yeewi ko, mbaar ne rëm ne rëm ba yàgg mu ne ndax daara ji sori na, ma barkeelu ca tool ya. Sëñ Mat Jaw ne bàyyi xaar ci am yóbbu ko. Waaw, suñ xaar yóbbu ko ba am ñetti fan, luñ ko bay ponkal la moo xaye, luñ ko sas mu bay ko ba bay sos dong yi. Yoo amee ñetti fan nag, sëñ Issa jóge njenn ñëw seet sëñ Mat Jaw, xool nu mu def ak dongom bi, ñëwee nuyoo moom ne ko Mat Jaw ana sa dong ba? Mu ne ko ma nga ca tool ya. Sëñ Issa dar gimiñ ji, tool yan nañ ko woy. Waaw, mënu koo gëm. Ñu woy ko ndaka mbaar ñëw seen sëñ Issa rek rëpp ñaari bëti óomi ci suuf, raam ñëw nuyoonteeg sëñ Issa, jàmmanteeg moom, mel na du woon moom, te sëñ Issa rek loon bañ a gis. Sëñ Issa ne ko waa baax na, mën ngaa dem.
Mbaar dem mu ne ah suñ mat jow kaan waxtaan nag, wax ma foo jaar ak mbaar, wóor na ma ne fajoo ko ci rab, fajoo ko ci jinne. Mu ne ko barke borom Tuubaa laa ko faje. Sëñ Isaa ne ko waaw kay. Waaw, ñi ngi ziare bu baax a baax tey jégalu bu baax, di jiitalaat cant bi ak siyaar bi ni ma ko waxee woon Cheikh Abdou Samad, ci bëggam lu baax, di ci xëy di ci gont. Moom sëriñ bi ci lay xëy di ci gont, amul jeneen yitte. Moo tax it lu mu bëgg ci sëñ Tuubaa rek da koy yomb, te ni mu ko bëggee rek la koy amee. Kon noo ngi koy ñaanal ci dara ji sëñ Tuubaa, suñu borom gën koo kàttanal, yokk ko ndimbal ak tawféex, ba lii muy liggéeyal maamam mu am ci ndam loo xam ne mbooleem ku mas a jóg di liggéeyal sëñ Tuubaa rek du ci ñee kenn ci barke borom Tuubaa. Di sant bu baax it sëriñ Sam mi nga xam ne moom it mooy liggéey bi te sëñ bi jaarale ko ci moom, muy ne mu ci ne guddeeg bëccëg, lu ci waay gëj gëj gëj, léeg-léeg nga yitte yi jàpp la, waaye soo dellusee fekk ko fi, boo demee bàyyi ko, boo dellusee fekk ko fi. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom gën koo taxaw ba liggéey bii sëñ bi teg ci loxoom it mu woyof tooy. Noo ngi ñaan ci daraja sëñ Tuubaa suñu borom gën a tàppe xol yi, gën ñoo xiir ci sëñ Tuubaa ba duñ gëstu dara lu dul sëriñ bi, suñ lépp di sëriñ bi. Waaw, tom nangul nu lépp, nangul nu sunu taalibe. Waaw, barke borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Noo ngi ziare bu baax baax a baax sëriñ Amsatu moom sëriñ Abdou Lahad ak mbooleem sëti sëñ Tuubaa yi fi nekk yëpp. Moom sax mooy kilifa groupe bi, te waxtu wu ne da koy bàyyi xel. Saa yu ko loxoom laalee sax ba mu génn, day daal di woote waat ne waxal sëriñ bi, mu daal di wax bàyyi sëriñ ñu dugalaat ko. Ndax seede na ci ay kàddu yoo xam ne wax na ne moom day rawatina bu nekkee ci àll bi, lu mu bëgg a xam rek day dem ci groupe bi rek daal di koy xam fi saas lu mën di doon. Kon nag groupe bi wéttal la As-Samadiyya, wéttal la, ndimbal la, labiré. Ndax li may wax ne léeg-léeg ñu indi fi loo xam ne ci saahir ak baatin, loo xam ne waroon ngaa daw ay kilomètres yu bëri, mbaa nga fare ci lu bëri, mbaa nga fay ticket bu bëri ngir kooko man laa consulter, man laa wax sa jàngoor wala nangam, te sëriñ bi dala koy indil fii ci groupe bi. Mbaa nga réere dara ci sa diine, wala nga xamoon ci dara it ñu dollil la ko, loo xam ne moon nga caa son lool ngir xam ko, ñu indil la ko fii. Bu dee ci wàllu àdduna it, lépp loo xam ne xew na ci jamono ji it, boo gestoo fii ci groupe bi daal di xam, daal di koy xam. Bu dee bis yi ngay seet, bis yu rafet yeeg yiñ sopp ak salaatu ala nabi, xasida yi, alquran, waxtaane sëriñ bi, waxtaane magi sëriñ bi, waxtaane njabootu sëriñ bi, waxtaane lépp sëriñ bi, waxtu wu ne ci la ñuy xëy di ci gont. Yàlla nañ ci dajeeg tawfeex sëriñ bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.